Doomi Double Less yaa ngi noonu. Tuus maa ngoogu waay. Waaw waaw. Tigre de Fass, kon lamb moo yokku daal.
Dafa yokk bu baax a baax. Gis nga xale bi nuy fecce.
Dëgg.
Bécaye, xoolal xale bi nuy fecce rek. Style bi neex na trop. Rafet na tamit.
Aha.
Am naa yaa ngi ci jàmm, baal ma.
Namm naa la, maa ngi sant, baal naa la, baal ma.
Yàlla na nu Yàlla boole baal.
Allahumma ñu fekkee.
Fekk ko at yu bari. Merci, jërëjëf. Merci. Mais temps yi da nga xaw a tubaabe ah.
Ah.
Maa ngi ci costume bi quoi.
Ah, merci beaucoup. Merci, merci.
Na nga def nag?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Gëj naa laa gis.
Waaw, maa ngi sant, maa ngi.
Naka koor gi?
Waaw, sant Yàlla.
Kon mbokk yi, ñu ngi am mbégte ñu dellusiwaat, namoon leen lool, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di delluwaat di leen baaluwaat àq. Gis ngeen nuyoo bi, kon xam ngeen ni tey Bantamba am na fu nu ne. Fi nu ne mooy Géejawaay, fi nu nekk mooy kër Balla Gaye, te gëj nañ koo dégg, gëj nañu dégg Balla depuis combat am ak Bombardier. Benn yoon la fi jàkkaarloo, mooy face à face bu mujj bi, mu tukki fi ñëw, booba ba léegi kenn dégg ko. Moo tax na tey ñu bëggoon ñëw waxtaan ak moom, te xam ngeen émission bi lépp loo xamante ni itteel na làmb, ñu fës ci yéen a nekk. Danoo nekk nag ci weeru koor, di weer woo xamante xam ngeen ni moom Saaxo la sant, te ñu ci bari ñu sant Saaxo duñu woor, loolu moom leer na. Waaye du tee ñu waxtaan ak moo waral ñu bàyyi sax ba heure bi ñu ndogu ba pare, ñu doog a ñëw bëgg a waxtaan ak Balla Gaye. Balla, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, El Hadj Bécaye, ñu ngi lay fay bu baax a baax. D'abord xam naa ne yaa maa la gën a ñeme koor tuuti. Donc maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant suma ñaari waajur bu baax a baax. Di sant suma sëriñ, Sëriñ Basiiru Baara. Di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko fi te yàggal ko fi.
Amin.
Di nuyu njabootu waa kër Sëriñ Tuubaa bu baax. Di nuyu sëñ Sidi Moutar. Mu yàgg fi loolu te wér.
Amin.
Waa kër maam Limaamu Laay, Bu Kunte Njaasaan.
Amin waay.
Ñaseen, Xaadir, Laayeen, bàyyiwuma kenn, bu ma limee dinaa jum.
Dëgg la.
Di baalu ñëpp àq. Di baal ñëpp àq. Rawatina fi ma dëkk muy Casamance. Parce que kon ni ma ko faral di waxee, mbaal tentu la, mbaal jay la. Seen doom mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq ci weeru koor bi. Ah, di gërëm ñëpp nag, rawatina suma xarit Modou Fall, Mbaye Diop, Talla Meng, Kader Ndiaye, Paco Jackson ak Thierno Gueye ak Fallou ak Adama Ndiaye ak Zine Ndaw ak ñoom Baye May Ndiaye, ay ñoom Tafa Buju, ay ñoom ñi nga xamante ne sumay nit lañu. Remercier waa golf gi yëpp ak rawatina waa Géejawaay.
Waa Géejawaay. Koor ak Balla Gaye nu mu demee?
Waaw, di woor kon nit ñi niñ koy wooree, kon jullit nu mu war a wooree. Yiw, set, sell, di julli, di jaamu Yàlla, di ñaan, noonu lañ koy defee.
Dañuy wax ni mbër dafa bëgg lekk, moo tax souvent woor day metti ci moom. Est-ce que am na loolu?
Waaw, mbër jullit la. Te dafa war a woor.
Dafa war a woor.
Te moo ngi woor.
Lu mu metti metti.
Dañuy war a woor incha Allah.
Lu mu metti, lu mu metti metti, dañu war a woor.
Encore sant Yàlla rek, mais lu fi métti nit mu nga xëy toute la journée doo lekk.
Doo lekk.
Waaw.
Te doo ko yëg sax.
Waaw, loolu mooy.
Kon bu koor ñëwee ñu war ko mën a gérer.
Waaw.
Mbokk yi, booba ba léegi déggunu Balla Gaye, ñu fas yéene tak tey ñëw Géejawaay fekk ko fi waxtaan ak moom. Balla, gëj gee dégg ak tukki bi lañu bëggoon nga waxtaanoon nu ci tuuti avant ñuy ñëw ci combat sa diggante ak Bombardier.
Waa gëj a dégg, xam nga nekkoon ci li nga xamante ne moom la mbër di def bu daanee ak bu daanu yëpp, mooy toog këram, waxtaan ak ay nitam, waxtaan ak ay mbokkam, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo sës si moom, waxtaan ak fameem. Donc loolu moo taxoon tey mun ñoon wax ci télé.
Ba di wax ci journal. Loolu la woon.
Mais bu doon victoire, dañuy gis ni Balla Gaye dina waxtaan lu bari ak les médias. Mais ñu gis ni mu doon défaite, Balla Gaye waxtaanul lu bari ak média. Lu ko waral?
Waa, xam nga, bu dee victoire la, donc dañuy waxtaan ak ñëpp. Bu dee défaite la aussi tamit dañuy waxtaan ak ñëpp. Mais dafa tombé woon aussi tamit ma feebar. Yàlla mi jërëtewul nag ba ma pare nag, après ma continuer suma rendez-vous, daal di dem pour faju.
Dañuy wax feebar, mais pourquoi? Lan moo daloon Balla Gaye avant tout? Lan moo dal Balla Gaye? Est-ce que Balla Gaye dafa feebar ou bien wala dafa bëggoon a tilimal victoire Bombardier?
Non, man duma koy tilimal victoire jàmbur. Ndaxte bu fekkoon ne défaite yëpp défaite Balla Gaye lay mel, kon défaite jar naa sax ndamu. Man tëdduma, jaaxaanuma, tooguma. Sama ans moo tegu. Comme victoire boobu, défaite boobu jar naa ndamoo. Te sant naa Yàlla aussi tamit, ndaanaa ni fi bëri yëpp daan nañu, mais dañ ne galañ wala ñu toog wala ñu caaxaan, mais sama fes moo tegu. Sama yaram gisoo si lenn lu laal suuf lu sama cuisse ak suma fes. Donc loolu sant naa ci Yàlla bu baax a baax.
Ah, mais ñu bëgg nga ñëwal nu tuuti ci avant combat bi. Est-ce que xalaatoon nga avant combat bi que di nga daan Bombardier? Avant combat bi, li la daan dal, feebar bi ak tout ça, parce que nee nañu avant combat bi ci la feebar bi feeñ.
Avant combat bi, 4 mois tëdd naa ko sama kër. Jour ba ñuy def émission bi, 2 semaines lañ ci teg, 2 semaines xaw ma une benn deux benn semaine ma feebar. Ma feebar di entraîner, di ko muñ, di gérer, amul problème, parce que dama jàpp ne àdduna moom kuy dund di nga feebar. Mais si tam kenn ñaanu Yàlla aussi feebar bu yàgg wala mu diire.
Mais moment boobu sentiroon nga ni ça va pas.
Non, ça va pas parce que diire na. Mais teewul chaque jour rek maa ngi am gëm-gëm bi.
Ni lii balaa làmb jaa dinaa wér.
Waaw, xëy na Balaa làmb ja dinaa wér. Wala même sax bu ma doon feebar, sama ngëm-ngëm may na ma ne man ku dul Bombardier sax bu ma feebaroon, surtout Bombardier, dama ko war a daan parce que loolu laa gëm. Mais teewul dama feebar. Boobu promoteur bi woo ko ne ko man dama feebar. Ba ni ma fi jógee di dem Amérique, dama feebar.
Bi nga fi jógee di dem Amérique.
Waaw, damaa tane rek dem.
Avant combat bi.
Avant combat bi.
Waaw.
Ci mois yi may demee. Ni may demee bu ma fi jógee fii di dem Amérique dama feebar. Loolu moo tax ma yéex a dem.
Kon bi ñu naan Balla Gaye dafa wàññi poids, wàññi poids, wàññi woo poids.
Wàññi ma poids parce que yow gis nga fi émission bu ñu def noonu. Gis nga émission bu ñu def foofu. Man toll naa foo xamante ne du ma mbër bu ñuy buy wàññi poids. Wàññi ma poids parce que mais xam nga gor gor rek la mën a doon. Bugguma tey ma wax lii, suba may waxaat leneen. Mais xëy na peut-être noonu laa mënoon def. Mais man wàññi ma poids. Dama feebaroon.
Waaye da nga feebaroon.
Dama feebaroon.
Nit ñi naan da nga wàññi poids, fekk feebar la.
Waaw, waaw, mais ku ma laaj dama naan dama wàññi feebar.
Mais da nga wàññi poids.
Dama wàññi poids. Mais wàññi ma poids, dama feebaroon vraiment.
Lan moo daloon Balla Gaye?
Ah, feebar naa daal, feebar bu ma jaaxal. Man daaw ma lekk, daaw ma naan, astafurlah, naan rek laay def. Naan rek laa def. Du ma nelaw guddi.
Doo nelaw.
Waaw, xam nga, xam naa loolu nag affaire làmb la, mais garaawul parce que ñëpp lay dal. Làmb moom bés bi boo war a daanu, li lay dal sax yow rek yaa koy xam, yow mbër bi.
Yow rek yaa koy xam.
As waaw. Parce que da ngay sa ngor mayu la tey dara dal la. Sa papa bi la jur sax du ko yëg, wala sa yaay, wala say xarit, yow rek yaa koy gëm ne feebar nga, mais gor nga, waroo ko waxee.
Toll woon nga moment wu xalaat nga bañ a bëre?
Xalaatoon naa ko.
Waxtaan nga ci ak promoteur bi?
Non, waxtaanuma ak promoteur bi ci loolu. Mais sam papa laa woo ne ko man dama feebar. Mu ñëw fii, ñu toog ñu waxtaan, man ko man dama feebar. Yàlla xam ne dama feebar. Mais après man maa leen jox courage ne damay bëre.
Mën naa koo gérer.
Waaw, mën naa koo gérer. Te mais nag aussi tamit xëy na bu ma bërul woon aussi tamit mën naa ne mën naa bañ a wér. Mais Yàlla mi dara teewul nga xamante ne mooy borom lépp. Damaa bëre ba pare, toog naa une semaine yoo xamante aussi tamit affaire bi sonal na ma.
Bi nga bëree ba pare.
Waaw, ba ma bëri pare sonal na ma. Jour bi nga xamante ne ñëw naa suñu dernier jàkkaarloo bi.
Waaw.
Jour boobu, jour boobu toute la journée dama ko tëdd.
À la 2S. Ba bi ngay dem ca.
Ci guddi gi laa tane dem.
Te waroon nañ ko def bu yàgg. Xam nga waroon nañ ko def bu yàgg. Mais duré na peut-être 2 semaines, xaw ma 3 semaines, ñu doog koy def. Mais parce que wéeru ma woon.
Balla Gaye, lan moo la dal? Lan moo la daloon?
Li ma daloon man kay mënuma la ko sax expliquer, mënuma la ko expliquer, mais xëy na feebar la boo xamante ne dafa war a ñëw et puis ma gëm Yàlla ne ñëw na, dama koy gérer, waaw.
Mais li ñuy wax ni Balla Gaye dafay dopewu, loolu moo ko daloon, lan nga ciy tontu booy?
Non.
Lan la loolu?
Xam nga man ay dopewu wala nga koy wax nit, c'est-à-dire que dafa am yoo xamante ne moo tax gis nga nit booy wax, xamal bu baax ni ngay wax. Man doomu jàmbur laa. Kon nu ñu juree ñëpp ñu nekk doomu jàmbur. Moo tax ku ci yor sa làmmiñ di wax wala ngay yàq deru jàmbur, yaa ngi ci musiba. Parce que nit koo xamul, yëndoog moom, fanaanoog moom, gis rek nga am ci moom, ba dégg muy wax soleil wala nga séen ko muy wax ci télé bi.
Ci télévision bi.
Waroo ko juger. Man de man Omar Sakho Balla Gaye 2, du ma juger doomu jàmbur loo xam ne xaw ma ko wala ma gis ko mu ko def.
Mais lan ngay expliquer Balla Gaye bu ko neexee am yaram, bu ko neexee tuuti, loolu la ñu wax quoi, est-ce que loolu am na?
Ah bégaay.
Parce que bu may fàttaliku bi ngay bëri ak Yékini, da nga ni ma bu may bëree ak Yékini, bu ma taxawee di nga du ma ëppale dara.
Mu toll. Lu mu toll mun naa toll ko raw.
Mun naa toll du ko raw.
Effectivement, man maa Loolu liggéey la.
Mais loolu lan la?
Xam nga tey mun naa taxaw wax la loolu te duma ko boole ak liggéey. Munul nekk. Lépp lu ma la wax ne dama bu Yékini, dama ne ko, dama naan la père, ma ne la Yékini nu mu toll naa toll ko raw, du ma pëlee dara. Parce que dama dem liggéey, yor sumay entraîneur, yor sumay moniteur, yor sumay médecin, ñu may xool foofu di ma suivre. Américain ñoo gën a xarañ koy xare. Samay entraîneur ñoo gën a xarañ koy xare. Matin soir ñu may teg ay coono yu métti, ma dëddul lépp, entraînement, lekk ba suur, tëdd nelaw. Di daj ay coono yu métti.
Mais justement, est-ce que yow di nga nelaw?
Non, xam
Non, ab même bu dul combat, est-ce que yow di nga nelaw? Est-ce que di nga récupérer Balla? Parce que tu es toujours sollicité, toujours am na ñuy ñëw, yaa ngi, et puis des fois ci télévision bi ngay fanaan.
Waaw, gis nga, waaw, man.
Est-ce que yaa ngi nelaw?
Li may nelaw peut-être xanaa ay 4 heures de temps wala 5 heures de temps.
Par jour.
Waaw, mais États-Unis laa ëpp li may nelaw, wax dëgg Yàlla.
Foofu da ngay récupérer bu baax.
Waaw, foofu damay entraîner, ñëw récupérer, aw ma temps pour dem fenn, doo dem fenn.
Donc feebar bi mën nañ jàpp ni mystique la.
Waaw, mystique tamit aussi tamit mu ngi ci. Xëy na c'est normal parce que nit bu ñu la fayee fay sa morom, mystique bi kenn ku nekk day dalante.
Yow kañ la na daan gagné ci mystique?
Waa, Yàllaa ñëw. Man d'accord naa ne Yàllaa ñëw. Waaye ñi ma daan ñaanal may am ndam ba léegi, ñoo ma ñaanal combat bi ma ñàkk te maa ngi leen di sant bu baax di leen
Est-ce que combat bi préparé nga ko mystiquement, physiquement, ni nga daan préparé yeneen combat?
Xam nga combat yi nga may gis may préparé. Ñëw nga fi, boo ñëwee da nga may fekk ma forme bu yem laay nekk. Forme bu yem. Mais sama combat ak Bombardier, da nga ñëw gis ma ma nekk ci forme bu baax.
Ma fekk la ci salle ba.
Merci beaucoup. Nga nekk ma gis ma ma nekk ci forme bu baax. Wan ne Sénégalais benn sa wala samay supporter ñu bëri nañ ne combat bi du combat. Dëgg la, boo xalitee samay qualité, xool qualité Bombardier, non doo mus a yaakaar ne ci àdduna Bombardier war na ma mën a daan. Waxuma nag pour dara, mais damay wax rek te Yàlla rek tax, Yàlla moo ma ci. Mais boo xoolee samay qualité, xool qualité Bombardier, da nga naan fan la mën a Bombardier mën a daane Balla Gaye.
Kon da nga bëgg a wax ne yow boobu Bombardier daf la yeew door la daan. Dafa la mystique quoi.
Non, waxuma mystique, dama ne. Kon exemple la, boo xoolee samay qualité, xool qualité Bombardier, da nga naan Bombardier fa la mën a jaar Balla Gaye pour daan ko. Bu dee ginnaaw ëppalee ma ko, bu dee bëre maa ko dàq, bu dee xeex dàqu ma ko, bu dee doole ëpp ma ko.
Lu mu la daane?
Yàlla moo ñëw ne dafa ma war a daan. Nangu naa ne jour boobu daanu naa, mais daanu bu ma daanu sant naa ci Yàlla, ndax daan yëpp bu ñu meloon noonu, kon ku nekk mun ngaa ndamoo.
Mun ngaa def Explique nu et puis nga wax.
victoire.